Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen gërëm ci tertu bi nga xam ne di leen gërëm ci tertu bi nga xam ne seral na suñu xol, di leen jottali nuyoo seen président, suñu président di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak nuyoo mboolem gouvernement bi. Di leen massawu nag ci naaj bu tàng bi, rawatina weer wi ñu nekk. Waaye lii rek dafa feddali ni kóolute gi nga xam ne moom ngeen am ba fal président Bassirou Diomaye Faye, dellu siwaat am kóolute googu ba jox ko lu mu mën a gouverner ci assemblée, kóolute googu mi ngi fi ba tey. Ñu ngi leen ciy gërëm, di leen sant te di leen wax ni bu soobee Yàlla, li ñu diglanteeg yéen te ñu nekk ci bés bu ne, incha rabbi dinañ ko dox ba mu mat sëkk te di ngeen ci teg seen bët. Dañu wax li jëm ci koom-koom, waaye balaa may dugg ci mbirum koom-koom, naan wax ni dëkk bi dëkk gu ma xam la, yàgg fee ñëw di fi fanaan, yeewu am jafe-jafe ci ndox gu ñu sangoo. Man xam naa problème dëkk bi. Xam nañ it ne jafe-jafe yooyu moom ngeen di dund bés bu ne. Moo tax bi ñu yegsee ñun dañu ne réew boo koy defar da ngay commencer ci cappaandaw ba. Réew kenn du ko dëbb daaxe, réew kenn du ko bricoler, réew kenn du ko lijjanti, réew dañ koy tabax. Kuy tabax nag da ngay door ci fondation. Su ñu waxee fondation nag mooy bu dëgër këcc, ndax mun nga parax paraxee ab fondation daal di teg say brique, waaye bu ñu doxee tuuti bâtiment bi weng wala mu nërmelu. Loolu lañu fekk fii ci Sénégal, ndax yéen yëpp yéen a ngi seetaan li xew ci réew mi. Gis ngeen ni bi ñu càmbaree ba noppi, lañu gis ak lañ leen waxoon ñoom wute na loolu. Looloo andi jafe-jafe yi ñu fekk ci réew mi. Ñu ne loolu nag faw ñu dabu ko, ak jafe-jafe yi nu mu tar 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 faw ñu dabu ko. Dabu nag mooy li jiitu ci yitu sénégalais yi, mooy nañu am ndox bu doy bu ñu naan, bu ñu sangoo, bu ñu fóotee, waaye bu ñu bayee. Mooy nañu am courant ba fu waay féete ci Sénégal mën a taal lampam, mën a charger téléphone am te du dog du ko jéggaani. Mooy nañu faju ci paj bu baax ak njëg gu yomb. Mooy dund gi na wàññeeku ba ñëpp yëg ko, ak yu mel noonu, li tubaab di wax les services sociaux de base. Moo tax fii ci Koumpentoum xam nañ seeni problème, ñu ngi ciy andi ay saafara ci lu gaaw. Ci programme bi nga xam ne lancé naa ko temps yële Fass Touré, Koumpentoum am na ci wàllam. Ma limal leen ci lu tuuti rek, mooy système complet li ñuy wax forage multivillage ak château d'eau bi nga xam ne ñu ngi koy waaj a commencé fële ci commune de Payar, waaye ñu ngi ko war a tabax ci village bi nga xam ne moom la ñuy woowee village u Rexaay. Am na it benn forage bu mag F1 boo fa anticiper rek, waaye fii ci Koumpentoum ci lu dul yàgg léegi di ngeen gis tabax fi ñaareelu forage boobu muy wax nga xam ne war naa mën a régler problème mu ndoxu Koumpentoum. Am na forage renforcement bi nga xam ne ñoo ngi koy tabax dëkk bi ñuy wax Lofé ci commune de Kouthia Gaye. Am na château d'eau bi ñu war a def Fass Ndimbelaan, commune de Bamba Thialène. Am na château d'eau bi nga xam ne ñi ngi ko war a def ci dëkk Bu ñuy wax Kaba, commune de Kahène. Am na château d'eau bi nga xam ne ñu ngi ko war a def ci Sam Ngayène, ci commune de Bamba Thialène. Am na forage bu ànd ak château d'eau bi nga xam ne moom la ñu war a def ci commune de Bamba Thialène. Ñu teg ci ni ci li ñuy wooyee phase 2, projet de mobilisation des eaux de Niandia Bolong bi nga xam ne Promoren moo koy def. Moom la président Bassirou Diomaye Faye ñu inauguré fan yi rek ci Koungheul. Ñu ne ci programme boobu dina toucher juróom benni commune bu département bi ci li jëm ci mbay mi ak ci napp gi, ndax fii mun nañ fi def pisciculture ak yeneen. Xam ngeen département de Koumpentoum, département la boo xam ne capacité am ak potentiel bi fi nekk néew na mu am ci département Sénégal. Loolu moo waroon ci année 70 yi, président Senghor bi mu gisee ni bassin arachidier bi fi amoon ak sécheresse bi amoon ci année 70 yi, bassin arachidier bi ak appauvrissement des sols dafa mel ni mi ngi essoufflé wu, ci la ne dem ci li ñuy tuddee les terres neuves, ndax suuf si fi nekk nangu na, bari na. Ñu ne kon nañu fexe ba convaincre ay population ñiy jóge booru Diourbel, ñiy jóge booru Bambey, ñiy jóge booru feneen ak feneen. Ñooñu la ñu ne nañu ñëw occuper terres yi, ñu jàppale leen pour ñu liggéey, rawatina ci mbay mi. Lii problème bi rek mooy dañoo yeggaliwuloon liggéey boobu. Nit ñi ñëw nañu, ñu ngi fi ba léegi, waaye liñ leen waroon a gunge ci aménagement, ci aménager terres yi, def forage yi, andi ndox mi, loolu moo fi manqué woon. Loolu nag le président Bassirou Diomaye Faye fas yéene en tout cas jox ndigal sama gouvernement pour ñu liggéey ci ba am ci résultat yoo xam ne naam ñu ngi koy def pour waa département Koumpentoum, waaye ñu ngi koy def it pour Sénégal, ndax liñ fi war a liggéey bu meññee li mu war a meññee, Sénégal yépp a ciy gis boppam, parce que autosuffisance lañu bëgg a am. Ma yokk ci ni am na ay dëkk yoo xam ne fi mu ne nii am nañu ay problème équipement ak forage wala forage yu nga xam ne dafa panne. Dëkk bu mel ni Lombur Makaan, defe naa ñi ngi jël pompe bi fi mu toll nii pour changer ko. Dëkk bi ñuy wax Njàmbur, Kunjaw Soirée ak Ndungu Siin, ñoom ñépp ñu ngi, ministre de l'hydraulique mi ngi ciy taxaw pour ñu régler problème yooyu ci ni mu gën a gaawee, te gëm naa ni ci diir bu gàtt ndox dina fa am ba mat sëkk, incha Allah. Lii nag dama ko wax rek ndax li ñu lancé fii tey dañ ko fi lancé rek symboliquement, waaye programme boo xam ne Sénégal yépp la concerné. Dama ne réew kenn du ko dëbadaaxe, dañ koy tabax. Booy tabax réew nag, lay tabax réew dëgg-dëgg mooy koom. Koom nag tekkiwul nga dem leb xaalis bu bari ne maa ngi tabax ay immeuble Dakar, maa ngi tabax ay stade. Koom mooy boo utee xaalis muy liy jóge ci réew mi, ci seen lempo gi ngeen di fay, wala li ngay dem lebi, wala li ñu lay dimbalee, nga yóbbu ko fu ñuy defee production. Production mooy bay, mooy càmm, mooy napp ak lépp lu niroog loolu. Foofu ngay yóbbu alal gi, daa di def nag luy désenclaver zone yooyu ba lañ fa meññal mën koo transformer foofu, wala ñu mën koo yóbbu facilement mu dem ci yeneen dëkk yi. Loolu mooy suñu gis-gis, loolu mooy suñu programme. Waaye programme boobu pour mu doxit, il faut ñu organiser nit ñi ci liggéey. Loolu mooy économie sociale et solidaire. Économie sociale et solidaire, li ko wuteeg économie tout court mooy soo jëlee économie ko foofu, nit ñi lañ ciy ut mooy jiital nu may fexe ba am bénéfice bu mag a mag. Ki lay abal xaalis, yitteem mooy nu muy def ba fayeeku la, teg ci taux d'intérêt bu rëy rëy rëy. Ki nga xam ne moo lay ñëw jox matériel, nu muy def mooy yitteem mooy nu muy def ba teg ci marge bu rëy rëy, parce que moom poosam la xalaat.
Waaye soo ci yokkee social et solidaire, mooy li ko njëkk a jóg mooy solidarité. Ñu fexe ba nit ñi, rawatina ñi nga xam ne ñoom la Yàlla nattu ñu gën a ndóol ci société bi, boo xam ne di njëg gu seerul, suñ ko mënee def li ñuy wax sax xardu ay, mooy lebal naa la te duma ci teg intérêt. Li ma la laaj rek mooy fexeel ba fay, ndax gore loolu dafa bokk ci gore, ndax suñ la lebalee nga fexe ba fay, loolu mooy tax ñu mën a lebal sa moroom ëllëg moom it mu dem. Ñu ne soo koy jox matériel, di nga ko jox ci anam boo xam ne du cher, wala di nga ko subventionné matériel bi, état bi def ci dooleem. Waaye ñu organiser leen ba ñoom ñu am ay kuréel yu ñuy daje it, parce que lu booloo rek moo ëpp doole benn benn bu ñu demee seen bopp. Loolu mooy solos économie sociale et solidaire. Ñu jàpp ni réew mu mel ni Sénégal, nga xam ne dafa am ñaar yi nga xam ne problème la. Dafa am lu ñuy wax pauvreté, mooy ndóol, waaye dafa am lu ñuy wax extrême pauvreté, mooy ndóol gu tara tara tar. Ñu ne lenn rek moo mën a tax nga jëlee nit ki ci ndóol gu tara tara tar, andi ko ci ndóol, ba ëllëg nga mën a ko jëlee ko ci ndóol, yóbbu ko ci classe moyenne, mu mën a yor boppam, mooy économie sociale et solidaire. Loolu moo tax nag président Bassirou Diomaye bi mu toogee ne jox naa économie sociale et solidaire importance boo xam ne faw rek ma def ko ministère à part. Loolu mooy docteur Alioune Dione mii ñu ko dénk, moom ak équipe am, ñu ciy def liggéey bu mucc ayib. Kon la ñu bëgg wax ak yéen mooy réew li koy defar bokk na ci ay njiit yu am gis-gis, seen loxo set, ñu bëgg réew ma, waaye faw ñu am askan bu leen gunge, faw ñu bokk gis-gis bi ak askan wi, faw rek ñu xam ni dañuy teg brique après brique. Li ci am solo mooy tey ñu ngi ci 2025, bu ñu demee ba 2027, ñun ñëpp ñu dajewaat fii Koumpentoum, ñu xayma lan la ñu jot a def ci jéego loo xam ne waa Koumpentoum gis nañ ko. Waaye du loo xam ne bés bu nekk ngay xëy ne tey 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 programme Koumpentoum yëpp sotti. Loolu États-Unis sax mënu ko ci réewum, waxuma laa keneen. Kon ñun nañu bokk gis-gis bi, mooy lii ñu leen tegal ci programme de développement, te lii dafa nekk ci économie sociale et solidaire, benn pàcc la ci coopérative yi. Dañoo bañ ba mbay mi nga xam ne dañ ko jox cër gu am solo, dañ koo jagleel moom it benn secrétaire d'État boo xam ne moom coopérative kese kese lay liggéey. Loolu lan lay yombal mooy tey soo ñëwoon Koumpentoum andi fi matériel agricole, nga ñëw jox ko ay benn benn, peut-être andi nga 100 matériel agricole, ñi fi bay ay junni junni lañ, nga jël 100 personnes jox leen matériel bi, ñoom mënuñu ko entretenir, mënuñu koo yor niñ ko war a yoree, bu paanee mënuñu ko dépanner, léeg-léeg sax ñu jaay ko wala ñu sàkkal ko pexe. Ñu ne boo amoon coopérative, ay coopérative, boo dajalee coopérative yi, ñu def fi benn plateforme boo xam ne moom la ñuy jël ne matériel agricole bi ñu andi yëpp pour département bi teg nañ ko ci plateforme bi. Coopérative bu ne exprimer besoin am, dañ naan bés sànga coopérative bi yóbbul matériel agricole bi, ñu defal leen seen liggéey. Te état bi mooy yor entretien matériel bi, mooy def carburant bi. Loolu dina doon dimbal ci mbaykat yi. Noonu lañ koy defee ci sàmmkat yi, noonu lañ koy defee ci nappkat yi. Moo tax ñu ne suñu géej gi dootuñu ko tayle ba contrat commencé moon suñu digganteeg ñi ko doon exploité, ba mu jeexee dañ ne renouveler wuñ ko, parce que dañoo bëgg jën gi des ci biir réew mi. Kon lii mooy économie sociale et solidaire. Ñu ciy félicité bu baax monsieur le ministre Alioune Dione, di leen gërëm bu baax ci seen tertu, di gërëm it gouvernement italien bi nga xam ne ñooñu ci jàppale, may ñu ci doole. Ñun ñëpp ñu ànd takk soob ba ñëw seen bopp ci jub, ci jubal ak ci jubbanti. Asalaamaaleykum.